بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على من قدنا إليه مدادا وخلاما من أسس إلى انزلاق الأسس وقدت إلينا بجاهه صلى الله تعالى عليه وسلم. وشرف استبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه، واجعل هذه القصيدة مكتوبة على سرادقات ملكوتك بلا محو أبدا، آمين يا رب العالمين. بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. سعت في خدمة الماء معاينة تغني عن الشك في ربي وعن ظلمي. رافقت في خدمتي توفيق خالقنا الملهم الخير مع هي الجهل والألم. فاز خلامي وفاز الخلف مع بدني في الله والذكر والمختار في خدمي. الله رب كريم لا شريك له في الملك والعمل فردا جل عن عدمه. ساق المكارع والأقدار جملتها لغير نحو باق جل سوق دمي. ترى قصائد توحيدي منمقة في فلكنا الواسع مسحون بالنعم. بصرت خير الورى تبصير بمقة صلى عليه مجيب خاد لي نعمي. شاهدت في خدمة المختار غيب من لي يكشف دار ما سروى عني. ربيت في خدمتي رفعا يري عجبا من فيد هاد يريني كل منبهم. واجعت من قال في صادق فطن ولا نبي على غيب بمتهم. إن الرسول لسيف يستضاء به من ربي عز حلم اللوح والقلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi jéggaluwaat. Xam naa fi nu tolloon ci liggéey bi rek ci waxtaan wi mooy leeral pas-pasub Sëriñ Moustapha Bachir ci liggéey. Wax ne doonoon na jàmbaar joo xam ne Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Loolu jëmmaloon na ko, muy xidma ak joxe addiya. Waaye nag moom daa jëloon tànkam teg ko ca wenn mbaggu sharia, beneen ba mu teg ko ci weneen mbaggu xaqiqa. Bu ko séenee muy dem nga xam ne sharia juy dox la, waaye boo jaxasoog moom xam ne boroom pas-pas bu rëy, ku jeexal dundam ci tasawuf, ku jeexal dundam ci bëgg sëriñ bi, ku jeexal dundam ci pas-pas. Looloo taxoon mu xam ne sëriñ bi moom mag ñi mu defaroon, bi mu leen defaree ba noppi, kenn ku ne dalaa yebal fi béréb ne la demal nga liggéey. Kon mu xam ne liggéey rek mooy lii taxa nit ki mën a am ngorug boppam, mooy tax mu am xorriyaam, muy libertéem ci lim bëgg a def mu def ko. Loolu taxoon fenn fu nekk mu di fa toj ay tool, di gor ay daara, bokkoon ci baykat yi gën a mag fii ci Sénégal, bokkoon na ci producteurs yi gën a mag ci wàllu gerte, wàllu dugub, wàllu mboq, wàllu ceeb ak wàllu légume. Leeraloon nañ sànq rek wane ne Cheikh Moustapha day daana bay ci diggante département Kaffrine ak Nioro ak département Mbacké lu toll ci 450 hectares, lu bokkul ak diggante 2007 jàpp 2006 lu toll ci 120 hectares bay na ko ci Daarul Minan Saalum ci sésame, bay lu mat 120 hectares ci wala 240 hectares ci diggante dugub ak gerte goo xam ne booba jiw wi dem na ba jaxasoo, nguur gi bëgg a fexe defaraat jiwu wi ngir mu am jiw wu am qualité, semence yoo xam ne semence certifiée la. Waaye Serigne Moustapha Bachirou bokkoon na ci ñu tànnoon ngir ñu yeggale liggéey boobu, mu lëkkaloo ko ak ISRA. Du ñu fàtte mbayum ñebbe mi ci département Louga. Loolu bu dee ci mbayum nawet bi la, mbayum nawet bi. Waaye soo ñëwee ci mbayum maraîcher, Serigne Moustapha kenn xamuloon dayowaayam ci wàllu mbay moom. Ci jeexantali ati 1970 yi, 78 jëm suuf, la tàmbalee dugg waalo, dugg ci mbayum ceeb mi. Soo demee ci Ross Béthio rek, wax nañu ne daana fa bay ci at mu jot lu toll ci 200 hectares yi ceeb. 200 hectares daana ko fa bay at mu jot ci wàllu ceeb. Daana fa bay lu toll ci 40 hectares ci lu jëm ci wàllu ay légumes, lu jëm ci soble, jaxatu, kànja ak supame ak mbooleem yi nga xam ne dañ koy bay foofa ca Ross Béthio, ci diggante Joos ak Mbundum ak Ross Béthio ak Delta ak yeneen Granding ak yeneen béréb yi nga xam ne fa la nekk, mu am fa ay suuf, di suuf yoo xam ne moo ko toj, di fa liggéey liggéey boo xam ne soo fa demee ci ngay xam dayoo Serigne Moustapha Bachirou ci ab liggéey. Waaye boo ñëwee yi tamit tuuti ci région de Thiès rek, yi nga fekk dëkk bu mag boo xam ne Serigne Moustapha liggéey na fa liggéey boo xam ne tey jii ku fa dem, waxuma la nga bokk ci yoon wi, waaye nga di jullit rek da nga siggi sigiréwu ngir jëfi jullit boo xamee ne ci daara la jaar, daara la xam, mu taxawal fa liggéey boo xam ne mucc na ayib, te mooy tool yu am solo yi nga xam ne moom la taxawal ci Pout ci 1981. Nga xam ne lu mat 100 hectare des na ko fay bay at mu jot ci saison yu wute, ci diggante haricot vert bi ak tamaate ak kanja. Waaye mbayin woowu li ci gën a yéeme mooy technique moderne yi ñuy bayee, moom lañ fay def, moom lañ koy bayee. Nga xam ne lañ fay bay sax Ay société étrangère ñoo ñëw di ko exporter, di ko yóbbu, lu ak lëkkaloo ko yi tamit ak Minam Export. Te Serigne Cheikh Awa Balla, doomam ju baax ji ne fa, mu dëloon ko fa, muy taxaw liggéey boobu yi. Soo demee Bambey, noonu la fa amee ay tool, taxawu fa njaboot gi fa nekk, ñoo ngi fi. Noonu Kër Momar Sarr amoon na fa ay tool yoo xamee ne moom it ci xeeti mbay yépp dañ ko fa daan bay. Soo demee léegi ci Pout rek, ci li ma doon leeral léegi, tool ya fa nekk lu mat saa su ne, bis bu set lu mat 1200 danañ fa nekk di fa xëy ci tool yi, diggante dongo ya fa nekk ak baana baana yi jënd si ak magi taalibe yi nekkoon ci daara ji te sëriñ bi wàcce leen te nekk fa léegi di fa liggéey di daan seen doole. Waaye loolu day delloo siwaat la Cheikh Moustapha waxoon ne li ci sama yéene mooy ñi fi nekk man di liggéey lu ñu dundee, waaye ñi wër dëkk bi tamit man fee am ñoom it lu ñu dundee. Soo demee Pout, mboolem ñi nga xam ne moo dëkk yi wër Pout jege tool yi, foofa la ñuy ñëw di fa liggéey, di am lu ñu yóbbu ci seeni kër. Loolu ci liggéeyu Cheikh Moustapha ci la bokk. Noonu ñu ko waxee ci Pout, waxee ko ci yeneen dëkk yi, noonu lañ ko mën a waxee ci mboolem dëkk yi nga xam ne Serigne Moustapha am na ko. Waaye xam ngeen ne jaam ñi, suñ borom bi mu leen indee ci kaw suuf, daf leen dundalloo suuf si, daf leen dundalloo suuf si. Ndax doomu aadama la Yàlla indi ci kaw suuf, muy kuutaayam ci kaw suuf. Bi mu nekkee ki wuutu suñ borom ci kaw suuf nag, kon mooy ki war a dundal suuf. Looloo tax Serigne Moustapha looluy defoon yitteem lool. Moo tax bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Bachir dem na, mboolem fu Serigne Bachiru amoon kër wala daara, daara jooji Serigne Moustapha dundal na ko. Ba fii ñu ne dëkk boo fi dem ci réew mi, da nga fa fekk kër Serigne Moustapha Bachir. Bi ñu koy saytu, bi ma koy saytu ci bëccëg rek, dama cee gis geneen kéemtaan, mooy bi ma seetee kër yi nga xamee ne moom la Serigne Moustapha yore woon, taxawu leen, yor seenu dund guddi ak bëccëg, ña fa nekk nekk fa ci seeni waaw, nekk fa ci ay waawam, mu dël leen fa. Mi ngi toll ci 28 dëkk, muy limu Touba. 28 dëkk. Ñaar këram gii ci Touba, muy kër Cheikh Mouhamadul Bachir gii, kër ga ca Njaareem, Tiib, Touba Kaolack, Thiès, Kaffrine, Sagata, Touba Saloum muy Bulel, Géejawaay, amokat ca Dakar, Pout, Béer ak Bambilor, Tiwaawan, Ngaay Mexe ak Louga ak Caar Jamoy, Cilmaxa, Kër Momar Sarr, Ross Béthio, Bambey, Mbakke Bawol, Bustaan, Naawel, Gosaas, Gingineew, Mbuur, Ndofane ak Daarul Minan Saloum. Dëkk yi yépp, dëkk boo fa dem da nga fa fekk kër Serigne Moustapha Bassirou goo xam ne yéesul genn kër gu ne ci ca dëkk ba. Ci taxawu ko, defar ko, dël fa ci njaboot gi ñoo xam ne dañ fay nekk, yore fa daaray alquran, di fa jàngale, di fa tarbiya, waaye di fa liggéey. Waaye fenn fu nekk ci fii ay toola nga fa yoo xamee ne lañ fay liggéey, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye su ma tuddee hectares yu bari yooyu, tudd liggéey bu bari boobu, man ngaa ne Serigne Moustapha kon ana milliards ya? Ndax lii ma tudd, ku koy produire xanaa war ngaa bari milliard. Waaye ku yor 28 kër nag, añ du manqué, reer du manqué, ndékki du manqué, col du manqué, faj ma du manqué, courant baag la ca aju lépp, Serigne Moustapha da koy organiser organisation boo xam ne su ma ñëwoon ci Serigne Moustapha ak li ma tuddee woon Cheikh Mouhamadul Moustapha as siyaasiyul munaddam, muy mu nga xam ne du ma ko tuddee politicien, waaye bayna diini wa dawla, da nga gis ne Serigne Moustapha ci symbole la wala leadership la ci organisation. Waaw, leadership bu mag la ci organisation. Nga xam ne kër gum ci mën a doon, kër ga nekk ca Ross Béthio ak kër ga nekk ca Poroxaan, bis bu seenu njël wala dépense wala dugub wala ceeb waree jeex ci guddi gi, doonte dafa jeex lu mu guddi guddi, bala ñuy yeewu def, bu ñu yeewoo danañ fekk dépense. Ak ñaari kër yi nu ñu sore, bu ceeb bi manqué, Kenn du ñëw ci sëñ Moustapha ne ko ceeb bi manqué na. Nga xam ne lépp da ko organisé. Fu fi dara ne, bis ba mu war a dolleeku xam na ko, lu mu ca war a dolli xam na ko, balaa bis boobaa jot la fa war a dem dem. Lii nag lu jafe-jafe la. Bari na ñoo xam ne ñaari kër dong mënuñu koo yore. Xoolal Cheikh Moustapha yor 28 kër, dëël fa ay nit, di leen tarbiya, di fa dem, ñooña xam ko, mu di leen wéttaliku, def ci ñoom la mu war a def. Kon loolu nag lii ma lim nii, boo ci boole nag liggéey bu rëy bi mu defal maamam ju tedd ji soxna Jaariyatullaahi Mariam ca Poroxaan. Poroxaan bokk na ci dëkk yi nga xam ne dafay màndargaal liggéeyub Cheikh Mouhamadul Bachir, ndax Serigne Bachiru wax na ne Serigne Touba moo ko waxoon ne ko Bachiru samaam soxla na wéttal. Waxaat ko feneen ne ko Bachiru wutal addiya ma jaay la Poroxaan. Serigne Bachiru sàkk addiya mu jox ko ko, mu féetale ko Saalum ak Poroxaan. Poroxaan googi li ci Serigne Moustapha liggéey mënee su ko misaal, ndax xam ngeen ne bi Serigne Bachiru di dem dafa fekk booba mu mooloon mool yu bari ngir tabax barabu soxna si. Serigne Bachiru bi muy dem boobu barabu soxna si ay tabaxu ban la woon, waaye ci 1966 dafa moolu woon mool yu bari ne bu déwénee bu soobee Yàlla balaa màggal gee del si day tabax béréb bi, tabax bu méngoog jamono, dindi ba fa nekkoon. Waaye bi mu demee Serigne Moustapha li mu njëkk a def mooy mool yooyu yi Serigne Bassirou mooloon ngir barab bi, moom la njëkk a tabaxee barab bi, moom la ko njëkk a taxawoo, taxawu Poroxaan, ndax ca booba Poroxaan dafa aju woon ci beneen dëkk bu ñuy wax Poroxaan Tukulóor, ci la aju woon. Serigne Moustapha moo teqale Poroxaan ak Poroxaan Tukulóor, fexe ba Poroxaan nekk communauté rurale boppam, def fa tali, def fa ndox, def fa courant, natt dëkk bi yaatal ko, def fa daaray Maam Jaara joo xam ne moo jiitu daaray Maam Jaara ji, ndax dafa am benn institut islamique Soxna Jaara Buso franco arabe booba la fa njëkk a def ci jamono yi 1970 wàcc. Njabootam gi yépp tamit ñi ci ëpp Poroxaan la leen yóbbu woon, ginnaaw buñ jàngee alquran ba noppi ci école boobu yi ca la leen yóbbu, ca la nekkoon di ca lañ nekkoon. Serigne Modou Abdoulahi moom Serigne Mor mi nelaw fan yi nekkoon na directeur ba. Serigne Cheikh Bousso imam ci école boobu la doon jàngale. Serigne Bàcci Diop ci école boobu la doon jàngale. Bari na ci njaboot Serigne Moustapha ñoo xam ne jàngee nañ ci école boobu yi, muy école bi uufoon jumaa ji, école bu mag la. Nga xam ne école boobu nun ñii jamono yi ñu jàngee ca école ba, jamono yéen fay jàngee craie, maanaam cahier, bic, maanaam lépp loo lu nit soxla sëñ Moustapha moo koy jënd. Te booba ay téeméeri téeméeri nit ñoo jàng ci école bi, di fay jàngalekat yi ba nga xam ne téere yi sax Maroc la ko daan jëndee, di ko ñëw di ko jox ñuy jàng. Daara jooju moo jiitu ji ci Poroxaan. Ginnaaw bi mu gisee ne màggal gi tamit mi ngi gën di yaatu, bokk yépp ngi ñëw, gis ngeen kër Maam Jaara gi nga xam ne moom la fa taxawal ginnaaw bi, ginnaaw bu mu defaree jumaa ji, nga xam ne tool yañ ko fa joxoon dong ngay nekk fa di liggéey, li lañ fa daan am moom la daan jël di ko def ci di ko tabaxee jumaa ji. Ba keroog jumaa ji sotti, Cheikh Mouhamadul Mourtada nafaana allahu bi barakaatihi moo ñëw ba Poroxaan mu ubbi jumaa ji, mu jumaa ji njëkk ji, mu defaraat barabu soxna si, kilifa yi di fa ñëw di ko fekk saa su ne, te kenn ku ne xam na sëñ Moustapha moom ak kilifaam. Mu taxawal daara Maam Jaara ji, fexe ba képp koo xam ne ci njabootu sëriñ bi la nga am fa sa daluwaay bu baax, képp koo xam ne ci njabootu sëriñ bi la ci soxna yi nga am fa appartement bu baax boo xam ne bu la neexoon su fa sëriñ Moustapha nekkee ak bu fa nekkul nga mën a dem ubbi ko dugg ca, def say ziyaar, def say xalawaat, def li nga bëgg a def ba saa su sa ñibbi jotee nga mën a daal di dellu ko, nga mën a daal di dellu. Loolu ci liggéey yu ama am solo la yoo xam ne sëriñ Moustapha def na ko ci Poroxaan. Bokk na ci liggéey yooyu ginnaaw bi liggéey yu mujj yi mooy fexe ba taxawal fa daaray Maam Jaara ji nga xam ne benn la ci àddina, benn la ci àddina. Ndax borom téere yi dañuy wax ne al ummu madrasatun iza a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al a'raq. Ne ku bëgg a defar ab nation, Ku bëgg a defar ay nit, da ngay fexe ba defar seenu jigéen, ndax su jigéen ñi defaroo, su jigéen ñi defaroo, góor ñi defaroo. Waaye bu jigéen ñi yàqoo, góor ñi dañuy yàqu. Ndax nee nañ maanaam genn jigéen ju yàqu mën naa yàq 100 góor, waaye jenn jigéen ju defaru nag mën naa defar, mën naa defar, mën naa defar nation, mën naa defar ku ne. Moo tax Serigne Moustapha ci gis-gis bu xóot ba, ci ni ko Serigne Ishaq waxee ne visionnaire la woon, moo tax mu taxawal daaray Maam Jaara jooju, wax ne Soxna Jaara day su fi nekkoon dana bari ay turandoo lool. Te nam ko waxee woon noonu la ko Yàlla barkeelee. Jàpp nañ ne soxna si ëpp ay turandoo, mu si ëpp ay turandoo ba léegi nii ci at mii 2021 bii mooy Soxna Jaara. Soxna si ci ëpp ay turandoo ba fii may waxee yow ci 2021, 2020, bu ñu defoon statistique yi moo ci ëpp turandoo ci soxna yépp. 2021 bii ñu tollit, bu ñu defoon gëstu yi, danañ gis ne li tuddee Soxna Jaara ci murid yi ci ay njaboot bari na lool. Mu ne soxna su fi nekkoon de dana am yéene yore leen boppam, te bu leen yoree am na yéene tarbiye leen, te bu amee yéene tarbiye leen la ci jiitu mooy jàngal leen alquran. Kon damay taxawal daara ji, jël mboolem turandooy soxna si, indi leen ci daara ji, yoreel leen seenu dund, yoreel leen seen koddaay, yoreel leen seenum faj, bañ jàng alquran ba mokkal ko. Suñ jàngee alquran ba mokkal ko it, ñu jàngal leen nu ñuy yoree kër, ñu jàngal leen nu ñuy yoree kër, ba buñ fi jógee ku ci dem ci kër it xam ne jàng nga xam-xam, jàng nga alquran ba man ko, jàng xam-xam ba man ko, waaye jàng yore kër. Ba fii ñuy waxee yow lu mat 500 Maam Jaara jëm kaw mokkale nañ fa alquran. Ki nga xam ne moo fa njëkk a mokkal alquran ci soxna yi, bi mu mokkale alquran ñu indi ko mu tari ci sëñ Moustapha ba noppi, sëñ Moustapha dane man day daa mel ni sama liggéey mat na, daa mel ni sama liggéey mat na de, ndax lii rek laa fi doon xaar, mooy daara ji nit jàng ci alquran ba mokkal ko ma fekk ko, loolu de mel na ni sama liggéey mat na. Kon yéeneem ju réy jooju ci daara ji lu ama am solo lool. Bu ñu ñëwee ci wàllu doxalinu àddina ci Serigne Moustapha, kenn ku ne xam na ne mboolem nguur yi fi nekkoon amoon nag ñoom jaxasoo ngir lan? Moom day nitu diine, te ñi fi ne yore réew mi tamit du leen seetaan ñuy sàggane diine wala ñuy nappaaji diine wala ñuy ñàkk a wormaal kilifay diine yi. Looloo taxoon Serigne Moustapha daan jël position ci lu baree baree bari, daana jël position ci lu baree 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 bari. Président Moustapha Niass, président de l'Assemblée nationale, wax na ne Senghor, président Senghor nee na ko Serigne Moustapha Bassirou day lu ma sa wax rek dëgg la. Moom nag suy waxtaan ak yow dëgg rek la lay wax, du seet yow dëgg gi yaa am dëgg wala amoo dëgg, waaye li war a am rek la lay wax. Nee na dëgg googu président Senghor demoon na ba seetlu ko ci Serigne Moustapha Bassirou. Waaye xam ngeen ne ci événement 1962 yi amoon ci diggante Senghor ak Mamadou Dia, Serigne Moustapha sol na ci dàllam ay yoon dem ci Senghor wax ak moom, dem ci Mamadou Dia wax ak moom ngir bëgg jàmm am. Waaye booba fekk rek yëf yi doy waar, fekk yëf yi doy waar. Président Ablaye Wade seede na lool ci moom. Président bu ñu ko doon déglu Serigne Moustapha Bassirou la ci yu baree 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 bare, daana ko digal, daana giseeg moom, daana ko wan yoon wi nga xam ne su ca jaaree digganteem ak Serigne Abdoul Ahad Mbacké dana gën a ratax, dana gën a tege ci yoon. Daana ko wax daal li nga xam ne saa su ko jëfee, saa su ko jëfee dana ko amal njariñ. Li ñuy mujjee rek mooy jàmbaar ju mel nii, liggéey bu mel nii, mbokkam yi mu bokkal diine, lan lañu wax ci Serigne Moustapha? Ki ma ciy jiital rek mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Serigne Mountakha dafay wax ne Cheikh Abdoul Ahad, maa ngi jégalu, Serigne Abdoul Ahad nafaana allahu bi barakaatihi daana wax ne Serigne Moustapha Bassirou day wàccuwaayu doomi Serigne Touba la am. Seedeel na ko lu dul benn du ñaar ne Serigne Moustapha Bassirou murid sadiq la.
Seedeel na ko yi tamit ne Serigne Moustapha Bassirou yéesul kenn ca mag ña. Seedeel na ko yi tamit ne ko bu yowmal xiyaamee la Serigne Touba di fayee mboolem tund Mbaakol, loolu ci loxoom la koy teg. Loolu kon pas-pas gënu koo rëy, yal nañ ci suñu borom boole. Cheikh Mouhamadul Mountakha bi muy misaal Serigne Moustapha dafa ne Serigne Moustapha day jàmbaar dëgg la woon. Nee na li ko gën a yéem ci Serigne Moustapha mooy yitteem ju kawe ci digganteem ak boroomam, yitteem ju kawe ci digganteem ak sëriñ bi, yitteem ju kawe ci digganteem ak liggéey. Nee na yii daal yéem na ko ci Serigne Moustapha lool. Waaye dafa Serigne Moustapha nag daa bokk ci ñi nga xam ne rijalun la tulhihim tijaratun wala bayun an zikrillah. Foofu la Serigne Moustapha nekkoon, diggante jaamu Yàlla, bu xëyee ma ngi ca téeram Alquran ba, ma nga ci xasida, programme bi nga xam ne moom la teg tamit dara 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 maanaam mënu koo soppi. Sëriñ Abdou Samad Chouaib bu dégg naa ko muy wax ne Sëriñ Moustapha boo xamee programme man nga ne waxtu sàngam ma ngi ca téeram Alquran ba, waxtu sàngam ma ngi ca xasida, waxtu sàngam ma ngi ca mbooloo ma, waxtu sàngam ma ngi ca biir di gisee ay kilifa. Nga xam ne noonu mu tëree programme am, dara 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 socc bi mu daan soccoo sax ni mu koy tegee tey, boo demoon 10 fan boo ñëwee noonu ngay fekk socc bi di ko tegee, maanaam dara du ci soppeeku. Loolu mooy nizaam, loolu mooy leadership, loolu mooy njiit, ndax da ngay jàngal nit ñi nan la ñuy jiitoo. Waaye noonu boo seetee njabootu Serigne Bassirou gi bi Serigne Moustapha ñëwee fii fi Touba, ku ko miin xam nga ne daana am bis yoo xam ne ñoom ñëpp daanañ ko ñëw fi moom di yendu si ci moom. Waaye foofa liñ doon mag tarbiya bi mu daan def ci ñoom, da nga daa yéemu ci, boo ko déggee sax da nga yéemu ci Serigne Moustapha. Cheikh Ahmadul Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha wax na ne Serigne Moustapha Bassirou Serigne Moustapha Bassirou kaana wari'an mutadayyinan. Nee na Serigne Moustapha ku sàmm la woon, borom diine la woon, liggéeykat la woon boo xam ne wet yu ne ab liggéeyam feeñ na ci. Serigne Pape Malick Sy moom Serigne Babacar Sy wax na ne Serigne Moustapha moo ko woo guddi ca Dakar, mu ñëw mu jël loxoom ne ko teg ko ci loxol Muntaqa, ne ko yéen ñaar boole naa leen. Nee na Serigne Moustapha daana diisoog moom ci lu bari. Mag ñi wax nañ ne Serigne Moustapha saa su ma saana dem këram gii ci Tiwaawan, bu oto yi wàccee ba ñëpp wàcc, li muy def mooy duggaat otoom dem seeti maam Abdoul Aziz, seeti Serigne Abdoul Aziz Al Amin, door a dellu këram toog. Loolu yëg la, loolu yitte la. Moo tax Alxaaji maam Cerno moom Serigne Cheikh Awa Balla, kenn ku ne xam ne digganteem ak Serigne Moustapha, mbokka ma woon, wëllëree ma woon, léppam la woon. Daa wax ne jàngee naa ci Serigne Moustapha, moom nee na lim jàngee ci Serigne Moustapha mooy jàngee naa ci Serigne Moustapha diine, dëgg-dëgg diine. Jàngee naa ci Serigne Moustapha alxuluqul xasan, mooy jikko yu rafet. Jàngee naa ci Serigne Moustapha ak maandu. Jàngee naa ci Serigne Moustapha ragal Yàlla. Kon loolu ku ko jëlee ci, ku ko jàngee ci sa kilifa, mel na ni deseetoo ci moom, deseeti ci moom dara. Serigne Moustapha am Serigne Abdul Qadir wax na ne Cheikh Moustapha Bassirou kaana mutadayinan muhibban li kitaabillahi laa yufaariquhu laylan wala nahaara waadiban li qiraati alqasaidi wal awraad. Nee na Serigne Moustapha Bassirou nekkoon na ko am diine, nekkoon na ko bëgg alquran, du tàqali ko alquran guddi, daaw tàqali ko alquran bëccëg, waaye ku saxoo woon jàng alquran la, waaye ku saxoo woon jàng xaside Sëñ Tuubaa yi la. Photo Sëñ Moustapha sax ku ko ci miin da nga gis ne fulkul mashxuun lay téye, fu mu jëm fulkul mashxuun bi lay bokk. Kon Sëñ Moustapha day waxaat ne, Sëñ Moustapha Abdul Qadir dafay waxaat ne nee na ni kilifa murit war a mel, nee na noonu la Sëñ Moustapha mel. Maanaam kilifa murit ni mu war a mel, noonu la Cheikh Moustapha Bassirou mel.
Sëñ Muntaxa di waxaat ne nee na Cheikh Abdou Lahad nee na Sëriñ Muntaxa borom iraada sadiqa la, borom iraada sadiqa la. Ci tënk, Sëriñ Moustapha géej la, mu ne su ko jeexal, ndax dund goo xam ne wuutu nga ci Sëriñ Basiru lu jege 40 at ak nangam, ànd ceeg Sëriñ Abdul Ahad 20 at ak nangam, ànd ak Sëriñ Abdul Qadir, am ngërëmul mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yi, liggéey ci yoon wi liggéey bu rëy bii mu ci liggéey, tënk ko ci ay kayit, loola dana jafe lool. Waaye nag suñu junjee rek kilifa yi fi nekk ñooñu gën a xam liñ doon wax, waaye dañoo bëggoon rek nun ñu barkeelu ci ngir delloo si waat dundam gu barkeel googu, ndax inda zikri salihina tatanazzalu rahmatu, suñuy fàttaliku gaa ñu baax ñi, yërmande Yàlla dafay dellu si ci kaw suuf. Looloo tax Sëriñ Abdou Samad wax ne daa bëgg ci jàmbaar yi ñuy waxtaanee ci weer wii na ci Sëriñ Moustapha Bachir bokk, ngir ñu delloo si ko, ngir ñu delloo si pas-pas, ngir ñu delloo si njàmbaar, ngir ñu delloo si góorgóorlu, ngir ñu delloo si nangoo liggéey, ngir ñu nangoo delloo si ak taalibe, ngir ñu nangoo delloo si ak taalibe. Kon noo ngi jéggalu Sëriñ Fallou bu baax, li ñu lu bëggoon, li mu nu digaloon wax ko ëpp na lii lool, waaye Sëriñ Moustapha la kenn mënta jeexal. Moo tax noo ngi jéggalu bu baax tey wàcce sunu kàddu, di ñaan suñ borom suñu kilifa yi suñ borom yàggal leen fi lool te wéral leen bi jaahi Cheikh al Khadim. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di nuyu ñëpp ak di leen ndokkeel ci turu Sëriñ Abdou Samad ci jotaay yi nga xam ne mi ngi koy amal bis bu nekk, ñu di ci fàttali ko ay jàmbaar, di leen waxtaane, di tudd seeni melokaan ak seeni doxalin ngir nu mën koo roy. Di jàmbaar yoo xam ne bu yàggul rek lañ doon dund ak ñoom, ba ñu ci gën dooni tuut tànk fekk leen fi, fekk gis melo yam yoroon, te muy melo yi murid saadix yoo xam ne mooy melo ya Sëriñ Tuubaa gërëm bëgg ab taalibeem yore ko. Kon nag lii nga xam ne Sëriñ Moustapha li nga xam ne moom la Sëriñ Moustapha doon leeral ci Sëriñ Moustapha Bassirou di ko waxtaane, ku ne xam na ne ay bind yi kese la, ndax ñoom seenu dund ay jàngat la ak ay bind ci noonu ngir ñu di ko doxale ak di jikkoo noonu. Ndax melo yi mu fi tudd ci fonk alquran, fonk xasaayit, fonk jaamu Yàlla, fonk liggéey, loolu la Sëriñ Tuubaa diggal taalibe bu nekk. Kon nag buñ ko fàttalee rek day am solo lool. Bis bu nekk rek sëriñ bi dana jël kenn ci jàmbaar yooyu ñu waxtaane ko, mën a jël ci moom ay bind yu bari yu ñu yóbbaale. Kon Cheikh Moustapha, noo ngi lay sant. Kon Cheikh Moustapha, ñu ngi lay sant, sëriñ baa ngi lay sant di la gërëm ci kàddu yi. Ginnaaw loolu Sëriñ Abo Mbacké dana wax ci turu waa kër Sëriñ Moustapha Bassirou. Kon moom la ñuy jox kàddu gi nu teewlu ko incha allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp. Kàddu yi cant rek lay jógee ci kilifa yi toog di njabootu Cheikh Moustapha ak seen bokk yépp. Jataay bi dañ cee bëgg lool ndax fii moom fi lañu dëkk. Maa ngi tooñ sëñ Fàllu ñoom léegi naan leen bu doon faneen fu dul fii boo tuut li ñuy wax chantage laay def, chantage leen na leen li ngeen war a def ci njaam gi da ngeen koy def ba noppi ma soog a ñëw. Waaye fii moom dama fee yabu ndax fi laa dëkk. Sëñ Chouaïbou lañ ma tuddee, muy sama sëriñ, di koo xam ne maa ngi fàttaliku kàddu yi ma mujj wax, mën naa ne yóbbalu àdduna laa ko def, muy ak bu gàtt, muy góorgóorlu.
Koor gi mu fa mujje ak tàkkusaan fi ñuy wax saalu montor yi laa mu ferang lay jublu penku. Ba mu nuyoo bay tàggoo, mu ñaanal ma, mu ñaanale ba tifli, ne ma góor góorlul ci kàddoom gu teey gu sell googu, alayhi shaabi bu ridwanillah. Ba ca topp mooy sëñ Abdou Samad mi nga xam ne sunu kilifa la, waaye sunu wóllëre la lool. Xam naa danaa ci dellu sax bu may jeexal. Sëñ Moustapha Abbas, ñoo ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi. Dugg nga bu baax ci diggante sëriñ Moustapha ak talabul xalaal, sàkk lu lew, nga xam ne mooy thème bu mag ci màggal gi ren, talabul xalaal. Loolu it li ci tax mu am solo, sàkk lu lew, mooy nit ki ci lay mën a amee lu mu sàmme diineem ak lu mu sàmme ngorom. Te ñaari yépp sunu borom dañu koo sàmmaloo. Diine ji mooy jaamu Yàlla gi, daf ne binduma leen lu dul jaamu, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon lu mat a sàmm la. Ba ca des mooy karaama, dignité gi Yàlla bindee doomu aadama, ne wa laqad karramna bani aadam. Dignité boobu, karaama boobu kay, la koy tax mën a sàmm dëgg mooy sàkk lu lew, noo xam doo soxlaal kenn dara. Te dañuy wax ci xam-xamu usul naan maa laa yatimmul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Lépp loo xam ne ci ngay mën a defe sa wërteef na mu ware, loolee wërteef lay doon. Moo tax yonent bi ne talabul xalaali waajibun ala kulli muslim, sàkku lu lew wërteef la ci jullit bu nekk. Loolu kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax. Li nga indi ci sëñ Moustapha moom doy na sëkk. Xanaa dolli ci seere yi nga wax léegi rek, Sëriñ Muntaxa seere woon ci documentaire boobu ngay junju, mook sëñ Abdou Samad nii dañoo daje ci genn kàddu. Boo koy seetaan sax da nga naan dañoo yëgoo. Muy sëñ Moustapha xuus na ci lëgg-lëggi àdduna te ba génn te gàkkut. Loolu nag lañ cay joxe misaal mooy diggante moom nguur gi, ni nga ko dunde, ni nga ko waxee léegi, Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade, dund naa ak ñoom, jaxasoo ak ñoom, lam war a seq ak ñoom lépp mu seq ko, te kenn munta na nettali lu mas a seq ak nguur gi lu nopp munta dégg. Kon loolu wane na ne te malikatu Saba lam waxoon mooy nguur yi dëkk buñ dugg dañ koy yàq, ndax ña nga xam ne ñooy borom daraja yi dañ leen di wàcce ba def leen bañ yam ak baadoole. Innal muluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa jaalu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yafaluun. Kon noonu mu dund ak ñoom mooy li sëñ Muntaxa di junju, sëñ Abdou Samad di ko junj ci seede boobu. Waaye daf leen a jaxasoo bi it am na lu mu jur, am na résultat bu mu jur, ndax ñaata la sëñ Moustapha jàppale ba ñu jàngee ba ñoppi, mu wutal leen poste yoo xam ne danañ ca mën a sàkkoo lu lew ñoom itam, luñ mën a sàmmee seen diine ak seen ngor. Loolu te ci bokk yi la ko tàmbalee, ku ko doon lim daanaka fi ngay fanaan. Man mii mat naa ci firnde, ndax am na genn koor ngoo xam ne ca njaarim dafa wax soxna si, soxna Jabaara, ne ko na ma wax ma indil ko sama diplôme. Booba xam na ne maa ngi woon Cees doon jàng, mu jàppoon ne xam naa tubaab laa doon jàng boobu, te fekk boobu arab laa jàng ci SR, waaye këram laa nekkoon. Ba ma ñëwee mu xam ne diplôme bi arab la, mu ne nguur gi moom dañoo daa taxul ñu bàyyi xel arab boobu ni ñu ko reconnaître amagutoon, waaye amoon na yéene jooju. Kon loolu mooy wane ne kon nam jaxasoo woon a nguur gi itam am na lu mu ko jural, te loolu mbooloo la ko defal. Seere yi nga doon wax léegi itam, sëñ Alaaji Maam Cerno mi nga wax seere ci lu loo xam ne doy na sëkk. Daf ne ba ma ko xamee ba bisub tey ci jub laa ko xam, ci jub. Te bi muy wax loolu boobu sëñ Moustapha génn na àdduna, te ku ko xam la. Kon yooyu lu am solo la. Bu ko defee kon kàddu yi cant la, tàmbalee ci njabootu Cheikh Moustapha mu sëñ Bachirou yi toog, sëñ Fallu ak bokk yi mu fi bokkal nekk yépp, ñu teewal fi sëriñ Moussa mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Moustapha Bachirou. Ñu ngi lay sant bu baax, sëriñ Abdou Samad. Duñu la sant sax ci sa diggante ak sëñ Moustapha, loolu moom seen diggante la, la ngeen yéenu nee na, waaye ñu ngi lay sant ci turu yoon wi wépp. Am na kàdduy seede yu ma defoon ci moom ci gannaaw rek, sëñ Abdou Samad, ñu bari déglu nañ ko. Dama ko tënkoon ci ñaar, na woon ab jullit la, ab murit la. Andi woon naa adilla ya nga xam ne yépp loxo mën na ko laal. Danaa ci dolli baneen, muy sëriñ Abdou Samad shaxsun ijtimaai, jëmm la joo xam ne nitu social la. Loolu moom defe naa ku ne mën na ko seere ba tey. Defe naa bu amoon gan Gan gu ñëw wàcc ci dëkk bi, am yittey àdduna tax koo jóg, boo dajee ku dëkk ci dëkk bi, ku xam dëkk bi, bu ko laajee ci ñan la jàpp ne, yan kilifa la jàpp ne bu ca demoon yitteem yooyu faju, bu ko doon tuddal juróomi kilifa, benn werante amul na juróom yooyu Sëñ Abdou Samad ci lay bokk. Kon loolu doy na sëkk ci ne kon moom nituk social. Te yonente bi nag dafa waxoon ne alxalqu ayaalullah fa ahabuhum ilayhi anfaahum li ayaali. Mbindeef yi, mbindeef nag mooy lu dul Yàlla rek. Mbindeef yi njabootug Yàlla lañu. Ke gënal Yàlla ci ñoom mooy ki gënal Yàlla ci, mooy ke Yàlla gën a sopp. Ki gënal Yàlla ci ñoom mooy ke ëppal njariñ njabootam googu. Kon loolu itam doy na sëkk seere ci moom. Kon njaboot gépp ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la sant ci turu kër sëñ Bachiru gépp. Alaqaat yu rafet nga am ak bokk yëpp, waaye dafa nal ne kër sëñ Bachiru moom kenn jiituwu leen ci, rawatina ak sa diggante ak sëriñ Muntaxa mi nga xam ne am na magum murit moo dégg ca gannaaw mu naan sëñ Abdou Samad mooy sëriñ Muntaxaam sëñ Muntaxa. Loolu ab junj la, am na lu mu bëgg a wax. Kon noo ngi lay ñaanal bu baax sunu borom gën la fee bàyyi. Kàddu cant yi bokk yi téye ci seeni xol moom mënuma koo wax ci sama làmmiñ. Wa fil qalbi min ridwanihi ma ukinnuhu daninan bihi inna sudura quburu. Kon noo ngi ñaan sunu borom gën la fee yàggal. Yaakaar na am nañ ci xel mu dal, ndax fa amma zabadu fa yadhabu jufaa wa amma ma yanfau nnaasa fa yamkutu fil ardi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñëpp maa ngi jégalu bu baax, kàddu yi moom taxul ma mëne ko sax, te wax ci suñ kanam kilifa tàmmunu ko. Baat yu néew yu ma ci bëgg a dolli rek ci kàddu yi sëñ Moustapha ak kàddu yi sëñ Abo, muy gërëm la, sant la. Ginnaaw buñ la nuyoo ci turu sëñ Moussa, sunu jëwriñ, sunu kilifa di sëñ Moustapha tey. Lii nii nu ñëwee, maag sama mag sëñ Moustapha mi, sëñ Moustapha am sëñ Moussa ak ñi ci des ñëpp, bokk yëpp, jigéen ak góor, danoo dese woon a xam noo ko bëggee, te bëgguñu laa jiitu, bëggunoo ëpp, bëgg ñoo yées, moo tax xamuñu sax nu ñu def, waaye mënoon naa weesu nii ci fànn yu mën a doon, ndax loolu duñ ko def ngir suñu bopp, dañ koy def ngir sa jëmm. Danoo am lu ñu xam te am lu ñu ci mën a wax sa diggante ak sëñ Moustapha. Noonu sëñ Moustapha la ñu am, te daa am noo ko defoon loo xam ne xam nañu ko. Kon lii nga sabablu ngir ñu waxtaane ay mbiram, yow buñ ko sañoon, buñ ko ñeme woon, dañ naan danga ñuy woon nu ñëw nga waxtaan ci moom, ndax Moustapha mi wax ak sëñ Moustapha ak sëñ Abo ñëpp yaa leen ko dàq, te xëy na yaa leen ko gën a xam itam. Xëy na mbooloo mi nga ci jublu ak nit ñi jariñu ci, waaye bu ma ko ñemee woon man dama naan la bu ñu ñëwee waxtaan nu ci sëñ Moustapha. Loolu bokk na ci li ma bëggoon a wax. Nga xam ne itam bañ laa jiitu rek ak xamuñu def na kon noo ko bëggee woon tan xam ko rek. Gaaral naa ba tàyyi sax ngir loolu, waaye bokk na ci firnde yi, sëñ Moussa sax bëggoo mu yegg ci moom ngir bañ mu weesu fa nga bëgg mu weesu fa. Kon da nga ko waxee noonu ngir bëgg nu ñëw rek jëmmal jataay bi, waxtaane ko, xëy na ndax taalibe jot ci, bokk itam dolli ko ci. Kon loolu maa ngi koy jégalu bu baax. Xanaa boo lëggee boo koy defati bokk nga leeral nu bu baax a baax, nu xam ne ñu doxee ba, wala sax bokk nga dimbali nu, bàyyi nu nu fonkle la ko bu baax a baax. Waaw, dama la ci jégalu bu baax a baax. Yeneen kàddu yu ak su néew mooy sëñ Moustapha ak sëñ Abo xëy na tudduñu ko, waaye dafa doy sëkk ci nun ku xam loolu te amulul sëñ Moustapha mu gën laa bàyyi xel. Muy sëñ Abdou Hakim, mais maa ngi ciy wax ak moom démb rek, waaye xissa bi na mu demee dëgg sax fekkiwuma ko, waaye wax nañu ma ko. Muy ca Kaffrine la tàmbalee. Kaffrine liggéey boo fa romb bu mu def liggéeyam nga am ca yéene gaaral ko ko, ba ko gaaralee mu wax la lam la wax weesuwut, da nga ko defar bu noppi, waaye da nga ko defaral ñaari masjid, ñaari jàkk yooyee. Démb la ma Abdou di wax, sëñ Abdou Hakim di wax ne mooy jàkkee Mbàkke ji, ci des Bambey la.
Te moom nga joxoon lañ ko doon defee, moo ko doon taxaw. Loolu bokk na ci ak yeneen yoo xam ne dégg nañ ko ba nga ko defee wala ginnaaw boo ko defee, muy di ko bu amee bis nga taxawu ci sa kem kàttan ba mu yëg ko. Sëñ Cheikh Awa Balla mii nettali naa la ko bu yàggul rek, fonkoon naa la lool ndax sëñ Moustapha rek ak njureel gi. Waaye sëñ Cheikh moom nettali bis ca ginnaaw, at yee ci ginnaaw, ne ma daa am bis mu ñëw fi sëñ bi fekk màggalu sëñ Souhaïbou la. Sëñ bi yaakaar ne màggalu sëñ Souhaïbou bi la bàyyi xel ba tax mu nekk ci dëkk bi. Mu ne ko ndax demagul nga ca màggal ga, ak koo ci jaxasool? Mu ne ko ah, man taxut ma jaxasoo ci loolu ak ñu bari. Mu xamal ko ne ko na nga seeti Abdou Samad, ni ngeen ko fonk, ndax damaa fonk loolu te bëgg ma. Loolu nag doyoon tegtal ci ñun. Ba ma ko waxee man maa doon xool bët sax nag, waaye soppi naa ko, soppi naa ko, dolli ko bu baax a baax, ndax ndigal la ci man. Te nit nag ku bëgg kilifaam ba mu wax ko ba nga dégg ko, da nga ko bëggaat geneen nga bëgg wax ne bëggut nga ko bëggoon. Loolu bëgg naa ko wax mbooloo mi ñu xam ko bu baax a baax. Taxaw yi rafet na ca ci fànn yu baree bari. Am na lu ñu daan dégg lu baree bari, ci baree bari duñ ko mën a wax ci mbooloo nii, waaye xam na lépp. Moo tax bëgg ko wax, bëggoon ko wax sama làmmiñ ndax bokk yi dégg ko, ñu xam ne loolu yi nag tegtal yu wóor la. Kon noo ngi gërëm ala wax nu la gërëm bu baax ci turu Sëñ Moussa suñu kilifa, di la ñaanal itam bu dul lii lépp itam ku la xam rek xam la ci bëgg a dimbali taalibe yi, bëgg a yokk bokk yi ci pas-pas ak xam-xam. Ndax daanaka nit du xëy ba ngoon te déggul loo indi luy dolli ab taalibe, wala loo indi luy gën a rafetal ak bokk, wala sunu pas-pas ci sëñ bi. Loolu nag noonu la koy gërëm bu baax, ndax boo ko defee xëy na dalaa war sax na am, waaye ñi mu war bari na te am ñu ko defut. Jotaayub Sëñ Muntaxa bii ñun ñëpp taalibe yëpp gis nañu ni ngi ci dugalee sa loxo te pësëf rekk tax di ci dimbali taalibe yi, di leen gindi ci biir liggéey bi, di leen dolli ci biir liggéey bi. Loolu yëg nañ ko bu baax a baax. Noo ngi sant Yàlla, du ñu ci gërëm ndax dalaa war, waaye noonu la ci ñaanal bu baax a baax, su maam nangu ko te yokk sa tawfeex bu baax a baax. Damaa mënuwul loolu sax, waaye kon mi ngi noonu. Lu baat yooyu laa bëggoon dolli ci baat Sëñ Moustapha ak Sëñ Ebo, ndax li ñu wax mat na sëkk, doy na sëkk. Ci Sëñ Moussa daal ñoo ngi lay gërëm ci turu Sëñ Moussa suñu kilifa, ñoo ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal bu baax ci lépp. Foofu lañ koy tënk. Comme moom wunu wax nu junj rek ba nga xam ne am nañ yéene ci wax la, nga xam ne xam nañu. Waa kay Mbàkke, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Fallu ci kaddu yi nga xam ne sof nga ko ginnaaw kaddu yi Cheikh Moustapha ak Sëriñ Abo, te muy gën a matal ak cant goo xam ne jëmale nga ko ci sëriñ bi. Mu mel ne rek weer wi ñu nekk muy weeru safar, di weer wi nga xam ne weeru mbégte la ci mbooleem ku di jullit, ndax weer la woo xam ne sunu boroom siggil na ci lislaam lool, taxawu na ci lislaam lool, te jaare ko ci jëmm ji tedd jooju nga xam ne amuñu ku dul moom, muy Cheikh Ahmadul Xadim. Weer wu mel noonu nag buñ ci duggee daa mel ni ñun dañuy doxe ni sëriñ bi doon doxe rek ci diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru gàmm. Fonk gi nga xam ne fonkoon na ko weer wi ba saa bu weer wi teroo guddi ga ca nekk tax na ca bis bu njëkk ba lay tàmbali di dundal gàmm gi ba yegg si yegg ca, te noonu lay gunge weer wi ba mu jeex. Loola daa mel ni taalibe yépp ci la ñuy roy Sëriñ Tuubaa sunu digg ak moom, maanaam bu weeru safar teroo nu di ko dundal ba ca bis ba ñu dundal bis bi gunge weer wi ba mu jeex. Sëriñ Abdou Samad nag ci dégg gu mu dégg Sëriñ Tuubaa ak xam gu mu xam di dàkk am mbégam fu mu toll, moo tax muy amal jataay yu mel nii, ndax dajale nit ñi di leen fàttali nit ñu baax ña, loolu dara ëpp ko solo, ndaxte jamono ji toll na foo xam ne lu ne ñu ngi ciy woote, fu ne ña nga fay daje, te ku dajalewut nit ñi Tënk leen ci lu ñu mën a amee aw yiwit, danañu yewiku dem ci leneen loo xam ne ni du leen amal njariñ. Te Sëriñ Tuubaa daana tere bu baax ak di dawloo taalibe yi mu doon yar doxee loxoy kese wala nekk ci loo xam ne ak neen la. Kon loolu aw doxalin la woo xam ne wu mat a bàyyi xel la. Beneen ba ci toppit, mbooleem taalibe yi war nañuy bàyyi xel bu baax kaddu yi sunu kilifa gii fi nekk di Cheikh Mouhamadou Mountakha, nga xam ne du deñ mukk ci di ci soññe laataa mu fi nekkal Serigne Touba ba ni mu ko fi nekkalee. Bokk na ci kaddu yooyu yi mën a gën a bàyyi xel ci ay ndénkaaneem, mooy daa mel ne sóobug taalibe yi ñor na ko lool, maanaam mooy futtiku ci lépp luy ak bëgg àdduna ak lu koy niru, te jéem a doon nit ñoo xam ne dañuy sóobu yoonu Yàlla, di jihaat ak sunuy bakkan, di jihaat ak mbooleem noon yi ñeent, lu mel ne saytaane, lu mel ne bànneex, lu mel ne àdduna, ngir ñu mën a am ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Du dañ mukk ci di ci soññee, ndax Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ci njëlbeenam daa mel ne bi ko àdduna sépp wuyusee, muy li nuru barke bari lool, àdduna da caa rax daal di dikk ci moom. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na da ko du mooyu, xoolu ko, faalewu ko, daal di jëm ci sàkku ngërëmal boromam. Ñu dem ba yàgg am ñeneen ñoo xam ne ni amalante nañu ak sëriñ bi. Sëriñ bi dugg ci loo xam ne day nuru ak timuranke, maanaam njaboot ak mbokk ak ñu mën a doon rek, sëriñ bi daal di nañ koy tàqalee ak ñoom, mu nekk ci beneen barab boo xam ne nii wéet na fa lool. Adduna nag ci jamono jooju dafa daal di dëddu sëriñ bi, jàpp ne maanaam lu am solo amatu fi, daal di wan sëriñ bi ginnaaw. Sëriñ bi nee na texut ma nit ma gestu ko, ma daal di dëgmal sama borom. Sëriñ bi dem ba jógee ci géej gi, mbooloo mépp daal di dellu si gën a yokk, barke beeg yépp fees dell, turu Sëriñ Tuubaa rek la ñuy dégg ci réew mi. Àdduna daal di dellu seeti ci sëriñ bi. Bi mu dellu see, sëriñ bi it nee na taxut ma gestu ko. Daana lu ngeen gis ci àdduna ma di ko jëfandikoo rek, dama ko jël def ko yóbbalu ëllëg. Axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa wali safal janaan. Daana lépp lu ngeen gis ma di ko jëfandikoo rek, dama ko def muy yóbbalu ëllëg. Àdduna jooju nag daa mel ne daa nekk ci diggante murid yi ak sëriñ bi. Nga xam ne murid bi balaa àgg ci Sëriñ Tuubaa dafay jànkonteeg àdduna ji, xeex ak moom ba jéggi ko door àgg ci sëriñ bi. Waaye li feek loolu amul rek, man nes naa toog nee naan sëñ baa nga ne, waaye yegg ci moom mën naa jafe. Kon Sëriñ Muntaxa, yoon bi mu ñuy sóob di ñu ci woo, lu mat a bàyyi xel la, te yoon wu mat a topp la, yoon wu mat a jaar la. Gisuñu benn yoon ci waxtaanam bu mu wax ba daaneel te delloowuñu ci ak sóobu ak dëddu àdduna. Sëriñ bi it mi ngi ñuy dimbali ci loolu, ndax jotaay yi yëpp jotaay yooyu la. Moom mi it ab liggéeyam moo di taxawu Cheikh Mouhamadou Mountakha ci liggéeyam bii, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha dafay nekkoon ak ay waajuram di leen taxaw ba ay magam toog fi, mu di leen taxaw ba sunu borom dogal mu nekk fi. Moom mii nag mel na ni la Sëriñ Mountakha doon taxawoo waajuram yooyee ak magam yooyee, moom mi taxaw na temm ci am taxawaay boobu. Kon nañ koy ñaanal mu yàgg fi te wér, sunu borom sàmm ko te sàmm njaboot gépp, ba lépp lu ñu naal ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak liggéeyu lislaam lépp mën a sotti barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Nettali muy diggante sëñ Moustapha ak sëñ bi, ndax daana ma yónni ci moom bi ñu ubbi jàkka ji ci Mbàkke Bawol it di alxamis waxtu timis, bi ñu sëlmalee sëñ bi dafa dawale otaam ci biir kër gi moom Cheikh Moustapha, moom tolloog fenêtre bi ñu dugal micro bi, mu wax la mu wax ne ah, maa ngi ñaan ci raxasum tooy, ndax lii raxasum tooy la, ñaanal ko moom mii. Bañ duggee ci biir gis naa loo xam ne kat laa ko mat a gis sëñ Moustapha, mu ñun ñii ak moom mi ñoo bokk xéewal gi reer, ñu indil ko tëbale teg ko mu toog ci lal bi, sëñ Abdou Akim ak ñëpp toog, maa nga ca loola. Kon bu sëñ Basiiru nag moom ma wax ci man dana ma neex, ndax ñaari leeram sama baay yoroon na leen, muy soxna Xadi ak soxna Sooda. Soxna Xadi fekk na juddooguma moom, waaye soxna Sooda mu ngi ni Daaru Minam. Kon ndajem sëñ Basiiru am naa ci ab cër.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Yëpp defal nuyoo bi di ko teg ci loxo Sëñ Fallu ak sëñ Cheikh Awa Balla ak seeni rakk, seeni bokk yu góor ak seeni bokk yu jigéen ak seeni taalibe. Di ñaan nuyoo boobu yi ñu yóbbul ma ko ba ci Sëriñ Moussa mu fi toog jataayub Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Di ñaan it Sëriñ Moussa mu jottali ma nuyoo boobu ak ziyaara boobu mu àgg ci ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu fi toogee jataayub Cheikhul Khadim. Di ñaan tey sàkku ñëpp ñaan le ma nag mu yàgg fi lool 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 te wér, ba lim yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee. Sëriñ Moustapha nag mënuma cee sori ci ay wax, ndax dafa bari lu ma dund ak moom. Moom maa ko bëggaloon sama bopp, di am lu may xool ci moom ba mu far bëgg ma. Li ko def it dama gimmi ko rek gis ko, sunu waajur yépp ku ci ne mu jàppee la noo xam ne ku gore bu ko ni jàppee sa baay danga ko fonk, jox leen worma, jox leen cër, di leen liggéeyal, def leen kilifa. May dund loolu ci ñoom ñëpp di ko gis. Xëy na jamono yi Sëñ Fallu gone laa, waaye li ma dund ci Sëñ Abdou Lahad ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada, mu dund kook ñoom, dama ko fekk teg ci sama bët. Muy koo xam ne modèle la ci sëti Sëñ Tuubaa yi, royuwaay la ci, te loolu du samay wax, waxi Cheikh Abdoul Khadir la. Yaakaar naa ne toog naa ci jataay mu wax ko, waaye du ca jataay boobu rek la ko waxee, ñu bari mën nañ bu waxee rek, man fekke nañ mu wax ko ba tey ne sëñ Moustapha de sëti Sëñ Tuubaa yëpp war nañu roy ci moom. Kooku nag waxi doomu Sëñ Tuubaa la, du samay wax. Man daanaka rek damaa xàmmee ko rek fonk ko, mu neex ma lool, ndax pas-pas beeg ni mu joxe doomu Sëñ Tuubaa yi cër, ni ko ak taalibe neexe, léppam neex ma rek. Waaye nag Sëñ Moustapha xam nga dafa defoon koo xam ne dafa wegu, dafa wegu ba ay mbiram booluwu ci gone, maanaam fulla ji daa ëpp ba ay du kaf ak gone ak di la may dara ci boppam. Mu boole ma ca lool nag, te ma ni mënuma koo muñ ndax pas-pas bi. Ñu jàppante nag bis yaa nga am sëñ Moussa mën na la ko moom ma ngay lox di kat-kati moom tiiti tiit ba moo ëpp laat fekke nañ ko ca belal boobu maa ngi kër sëñ Blaat mu ñëw fa bay génn, fekk fu ma ko gis rek dama ko ne ceppit ci sët Sëñ Tuubaa yi teg ne fonk ko lool. Boobu mënuma dara, waaye faw fu ma ko gis dinaa seet dara nuyoo ko, du ma ko gëmee, waaye mu faalewu ma rek, boole ma ci groupe gone yëpp rek, te loolu du ma ko nangu. Booba sëñ Abdou Khadir yaakaar naa moo fa ñëwoon, sëñ bi woolu ko mu ñëw, bi mu siyaaree sëñ Abdou Khadir bay génn, foofu laa ko kare laata nga ànd ak moom bokk laaj ak sëñ Moussa. Maa gis ñoom dañ koo ragal bay xamuñ fuñ ne. Ma ne ko sëñ bi Abdou Samad Mbàkke laa tudd, téye loxo bi mu def. Ma ne ko Abdou Samad Mbàkke laa tudd, mu sëñ Samad, dama laa fonk, yëmaloo ma la ak benn sët sëñ Tuubaa, fu ma la fekk jox la la ma man te mënoo fexe ba xam ma. Tey jii nag lay mujj, boo ma xamul du ma la nuyu, te dara warulu ko nag, du lenn lu ma soxla lu dul nag parce que bi nga am ci doomi sëñ Tuubaa yi fi nga leen teg moo tax ma teg la fi ma la teg, waaye du leneen. Waaye nag mënoo maa xam nag duutuma la nuyu. Mu ne jeex na tey, loolu du amati, loolu kay moom tey lay jeex, loolu kay Mbàkke tey lay jeex, nii rek nga war a def mbokk, nii la war a def, mu jeex. Ñu daal nekk gaa yi mu jeex. Mu taxee ca fonk mu fonk koo xam ne nag di ma seere seere yoo xam ne jàpp ma jàpp koo xam ne ëpp na ma sax, jaar ak man ci barab yu bari yoo xam ne benn boo ko defal dana la defal téeméer. Te si Moussa dafa wuuteeg ñu bari, dafa dëggu. Fi ne noonu mu mel, bu la xasee jàpp jeex na, du gaaw a jàpp, waaye bu la xasee jàpp amatul demi mesure fu mu yem ci yow. Waaye bis bi ma gën a marqué ci moom nag, damaa wolu ba ma ñëw, yaakaar naa lii may wax Mustahin mat na ci seere, ndax moom la yónnee woon. Mu dugg ci biir génne mbindum Sëñ Tuubaa, mu ne Sëñ Moussa yooyu du kafe, mbindum original bi jox ma ko, ne ma lii de xanaa boo la joxe nga war a xam ne gërëm naa la, sant naa la, ndax du ma ko di joxe de. Ma ne ko am ne waaye cere ji Sëñ Basiiru cere jeex na nag gaañi bala ngeen di ma cee topp, waaw ma teel ko wax.
Ne ma cere ji nag sëñ bee ko joxoon sëñ Moodu ak sëñ Basiiru ak suba, cere mboq la. Da ci am mos ba noppi ne mos leen ci te fas ci li ngeen bëgg. Ñu ne ko fasal nu ci. Mu tifle ci ba noppi jox leen. Salaw sëñ Basiiru bañ lekkee te mënuñu ko jeexal, dafa dagg ci daraam, fab saatam dagg daraa ji, sotti ci la des ci cere ji. Daraa jooju sax laa lay xottil nii defaat la ci tuuti. Boo demee nga xam ne kon nag li ma dencal sama bopp rek laa dencal man. Waaye maq naa ko jeex na ba mu kenn toppee nag. Waaw, bu ko defee nag muy jëmm joo xam ne daa mat di jàngale. Moo tax ma jël ko royuwaay. Buñ demee ba bisu màggal wala ñaari fan des kenn du ko talati. Waaye jamono yii ñuy jub màggal gi dañoo war di génn ñi yoon wi am wane ko. Bañ xam ne sëñ bi ëpp na jamonoom. Waaye waa këram rek dañoo mat boroomi jamono. Loolu dafa mat a wane. Jikko yi ma xam ci moom wala fa am na mel rek, waaye kon dañuy bind ci moom téere yu dul jeex di ko waxtaan. Arrêté leen tuuti yow bu ma àggale. Sëñ Moustapha dafa doon na sëñ Basiiru, ànd ak rakkam, wuuf leen, yar leen, waaye fexe ba rakkam yëpp di sëñ Basiiru. Loolu gën a jafe. Rakkam joo gis rek la ci sëñ Moustapha, sëñ Moustapha fexe na ba def ko ci yow. Mën ngaa wuuf sax njaboot nag fonk leen, waaye doo fexe ba mel na yow. Waaye fu mënta ne rek ku mu fa yebal nga mel ne moom. Loolu ab liggéey ma. Topp sëñ Fallu bëriwu ko dara ba gisatu ko topp sëñ Abdu Lahat. Ba mu noppee gis sëñ Abdu Lahat mu topp sëñ Abdu Xaadir. Keroog bi sëñ Abdu Xaadir dañuy kër sëñ Tuubaa ngi nangul na ko loo xam ne jëmmi sëñ Musaa képp tax mu def ko. Loolu xam naa ñi xam-xam nañ. Dañ ko bëgg te rus ko. Te moom it yoon wi jaral ko ab daram, jaral ko alalam, jaral ko lépp. Bi sëñ Abdu Lahat toogee xalifa, daan ne ab dëkk day borom dëkk ba dafa war am kër. Daan ne te fii kër sëñ Basiir gu nekk de moo gën a jekk ci borom dëkk bi dëkk fi, ndax borom dëkk day ne ca sowu jàkka ji. Te dafa mel ne loolu daal moom bu ma doon kii dama naan njuumte am na ci ba noppi. Day mel ne ku fi nekkal sëñ Tuubaa doo fi am kër. Xaw ma nag lu ciy pexe. Daal ci waxtaan ak sëñ Moussa. Sëñ Moussa ne ko dama ko moomul man dong de, waaye bu doon lu ma moom man dong fii laa la jëlal. Këyit laa la ko jox fii ma toog rek, waaye may ma ma waxtaan ak samay bokk. Waxtaan ak ñu bokkal sëñ Basiiru ñëpp ñu nangul ko ko, waaye yëmu ca. Dafa xayma kër ga, seet ku ci ne la nga ca war a am mu jox la ko, te boo ko bëggee delloo mu ne la déedéet, da laa lew, teggi jigéen ñi. Bam lew ko doom moo tax buñ ko ba ko sëñ Abdu Lahat di fay, fay ko kër gi mu moom ko. Waaye bu defetoon noonu buñ ko joxee kër gi waa kër sëñ Basiiru koy moom. Li tax sëñ Moussa mën faa dëkk daa teggi ñee te nangul ko ko. Te ñoom ñëpp it fekk ne li ne ci moom moo ne ci ñoom. Ku ci ne ba mu lay jox da ngaa sëñ te bañ, waaye ci xol bu sedd nga joxe sa wàll. Waaye mu ne nag sariya moo tax nag li ciy seen wàll dama koy xayma jox leen ko ba mu lew ma doom ma doo ko joxe addiya. Kon addiya boo koy joxe dalay lew. La sëñ Tuubaa waxoon borom Daaru Musti ne ko ku fi indeeti addiya na fekk amoo bor, ku bàyyeeti ba di ma indi na nga génn asaka. Loolu jàngale mu xóot la. Waaye moom ba muy jox sëñ bi daa fexe ba mu lew ko doom ba door ko jox sëñ Abdu Lahat. Yemu ca, sëñ Abdu Lahat sas ko. Mu def ko na ko sëñ Abdu Lahat bëggee. Teg fay nitam di ko defar, di ko maintenance, di ko entretien, la ca war mu di ko def. Sëñ Abdu Lahat yoonam nekku ci woon ci appartement sëñ Moussa. Lépp moo koy def. Lal bu ci mate yeesal, peinture, lépp moo koy def. Waaye lu mu ko ci fayee, Cheikh Mouhamadou Mountakha ngi tey. Bâtiment ba muy toog di jàng xasida yi sëñ Tuubaa yi, di fa recevoir gan ñi, sëñ Moussa ko fa def. Loolu lu mu gën di ndam. Wéetoon na ca, metti woon na, waaye résultat yaa ngi tey. Kon nag yàlla na ko yàlla fayal, taas ñu ci barkeem. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Waxtu wee tax waaye li ma ci
Amiin.
Sallallahu taala ala sayyidina wa
Amiin.
Amiin
Amiin yaa rabbi, amiin. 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 Amiin.
المصطفى عن كل مفسدة والترحم القلب يا من جل يا مالك الملك يا من جل ارحم جميع الورى يا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin. Amiin. Amiin.